Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag li ñu bëggoon waxtaanee rek mooy waxi ba tey ñoo ngi ci li ñu nekkoon, mooy waxi coronavirus beeg ak yi muy def, moo comme que moo lëmbe actualité bi. Bëggoon wax ci, n'est-ce pas, vaccin bi nga xam ni peut-être nit ñi ci moom la ñuy yaakaar pour mën a génn ci musiba bi nga xam ne actuellement moo sonal àdduna bi. Donc ñu bëgg wax ci vaccin ak fake news, bëgg ji wax ci un peu professeur Raoult boobu noonu nga xam ne ci moom moo proposé, Argo nuyu naa la, moo proposé, n'est-ce pas, chloroquine bi nga xam ne tey sax damay gis professeur Raoult boobu noonu, tubaab boobu noonu, am ñuy xam rek suñu gars yi moom dañoo bëgg, dañoo xoromu, commencé di ko wayal ay way cosaan Sénégal, ñenn ñi naan sénégalais la ak yooyu, def nañ ko héros vraiment, ndax vraiment tamit xam nga comme que nit ñi dañuy sot, peut-être defuñu ko héros parce que est-ce que parce que nit ñi xam nañu exactement njëriñam, wala nit ñi sénégalais yi de manière générale, feno jaayef, sénégalais yi de manière générale dañoo mën a sot, dañu sot. Mooy da nga gis 2011 Karim Wade biñ ko fi tëjee, amin moo taxoon ba événement yi amoon am, mais bañ ko tëjee rek sénégalais yëpp ànd ak moom, xam nga. Donc dafa mel ni ku ñuy néewal doole daal, ñoom ku ñuy néewal doole, exemple boobu rek laay joxe, ku ñuy néewal doole rek sénégalais yi moom lañ lay jàppale daal, dañu nekk sa côté. Donc ñu gis ni système bi français bi, quand je dis système bi mooy almala, mooy ñooñu Yàlla di woowee almala, les notables, notables yooyu, sala Abdoulaye, ok, incha Allah Abdoulaye, notable yooyu nekkoon ci wetu Firawna, Yàlla di attirer suñu attention ci notable yi, mooy day wax yonent Yàlla noo notable yi taxaw wax ko liñ koy wax, Moussa notable yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam surtout Abasa notable yi mooy almala, yonent Yàlla Saalix noo ñëpp, Huud ak ñëpp notable yi. Donc tey ñi ñan ñooy nekk notable yi tey suñu jamono, moom la ñuy wax waa leadership bi. Leadership bi mooy élite yi. Li ma bëgg a leeral foofu mooy bu ñuy wax français yi, du français lambda bi. Bu ñuy wax nañu moytu tubaab yi, parce que am na ñoo xam ne dañu ñëw rek ne waaw tubaab yi ay nangam nangam, commencé saaga tubaab yi. Tubaab yi am na ñu baax, am na ñu baax wax dëgg Yàlla, ay motim benn aadi ci biir tubaab yi am na fa. Donc bu ñuy wax tubaab yi, système bi moo tax ñuy wax. Ba dafa mel ni Serigne Touba bu daan wax ni, bon, bu nekkee dëgg la bien sûr, damay dégg citation bi mu naan bañ tubaab bi ja kii na jaamu Yàlla. Am na nu ñu ko waxee woon, j'ai oublié la formule, mais c'est waxul tubaab bi lambda, waxul benn Elisabeth boo dëkkal koñ wala benn kii boo xam ne suñu jabaru benn waay la, waxul ñooñu. Non, bu ñuy wax ñu almala la ñuy wax, almala mooy les notables. Donc notable yooyu ñoom ñooy ñëw, mooy ñoom Macron, ñoom connexion bi, ñoom Macky Sall ak ñooñu ñëpp même système la, ñooy élite yi ak ñoom it seen société secret. Da ngay gis ne ñoom ñoo dressé wu contre Raoult boobu, professeur Raoult la. Donc sénégalais yi nag ñu bëri vraiment gis ni waa ji, dégg naa sax dafa nekk, il est victime de menace de mort. Ah bon, loolu benn point la boo xam dinañ si gën a développer après, mais en attendant dafa am lu ma leen bëggoon dégluloo d'abord, après ñu commencé fii wax ji ah.
Setul noonu.
Xaw
Koo xam yaa booy woo ko. Dalifort day ngi toj. Du benn xale bu doon benn xale sax mu neex.
Attends, attends. Ok.
Juróom-ñaari xale.
Non, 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 na dem début commencement, ok.
Kuma yombe noo def? Yaa ngi ci jàmm? Wallaay yaa booy, man damay fàtte sax ne yow tamit say séeréer setul noonu. Koo xam yaa booy woo ko. Dalifort day ngi toj. Du benn xale, bu doon benn xale sax mu neex. Juróom ñaari xale la nekk ci kër gi, juróom ñi gaañu nañ, ñaar ñaa ngi daala koma. Kenn xamul lii lu mu doon ci àdduna. Ñu wax ko lan moo tax nga def lii, mu ne moom université lañ ko fekk, daa demoon Dakar démb, ñu jox ko ñëkk bi ak carnet, won ko xaalis bu dul jeex. Ñu ne ko yow nag boo mënee tey ñëkk yi ba nga dugg fenn nga ñëkk leen, kenn nit koo ñëkk 2 millions la, ñaari nit 4 millions, nangami personne yoo ñëkk rek boo ñëwee ñu tegal la xaalis bi si bol bi nga foto la, defal la ay kayit, yóbbu la nga dem Amérique. Xoolal musiba naaru laay boobu. Te ku nekk xam na suñu doomu réew mi li leen tukki jaral, li leen tukki jaral, jaral na leen rey seen ndey ak seen baay, barke Sëñ Tuuba. Moom nag mu ñëw commencé foofu, ah ñëw commencé foofu, nit ñi jàpp ko tëj ko ci néeg naan bu police ñëwee. Yow kër koo xam ne juróomi xale yi fa dee, lan ngeen di dawati police? Nañ leen tëj yéen ñëpp seen biiru dund, ndax ña leen war a yore yëpp rey nañ leen.
Ok, je sais pas ndax dégg ngeen ko. Bon, je sais pas ndax jàll na, je sais pas si vous avez bien entendu ndaw si li mu doon wax. Bu fekkee dégg gaay, dafa mel ni connexion bi dafa dawoon la, on dirait, right? Waaw, dafa mel ni dafa dawoon de. Nga xam ne ok, dafa am donc pour ma résumer leen quoi, ndaw si dafa ni Dalifort, bon, xaw ma ndax dégg ngeen ko, ah, donc je sais pas, en tout cas maa ngi doon fexe pour ngeen dégg ko. Donc bu nekkee jàllul, ma jaaral si ñu bañ ci yàgg quoi. Ok, ñu ne dafa ndaw si dafa ne Dalifort dafa doon bàyyi message, mu ne Dalifort dafa am kenn koo xam ni dafa jóge, dafa ni étudiant la, ñu fekk ko université de Dakar, ñu proposé ko xaalis ay millions, ne ko léegi bu xale bu mu ñaq ay vaccin, après ñu fay ko ci 2 millions xaw ma. Mu ñëw Dalifort, mu ñaq juróomi xale, xale yi dee. Bon, man dégguma ko fenn, xam nga, mais ñoo ngi koy paasante. Am na ku ma ko paas, sam benn xarit moo ma ko yónnee, mais moo ngi circuler. Léegi la question bi ñuy poser par exemple mooy lan? Comme que fake news la, ñëpp nee nañ fake news la, ay fen la quoi. Donc ki fen fen yi, lan moo ko motiver? Lan mooy plan bi derrière? Il faut ñu analyser genre yi kii, parce que y a les sociétés secrètes chez nous aussi quoi. Te gars yi, li ñuy wax contraire bi mën na nekk. Mën na ñëw fay benn nit ne defal benn audio, benn mythomane koo xam ne dafa am mani fen, mën na jël téléphone am fen dev, ah, n'est-ce pas? Mythomane mën na ko def, mais aussi parce que benn affaire dafa am temps yi, les gens nous parlent trop de vaccin, naan africains yi bañ leen vaccin yi, tubaab yaa ngi ñuy topp, bañ leen vaccin yi. Mais qu'est-ce qui se cache derrière news yooyu ñuy jàllale ci internet bi? Pourquoi brusquement? Parce que dañu waxante, il faut ñu dellu en arrière. Bon, pour ñu tegaat affaire ci contexte yi, ñu comprendre ñoom nu ñuy xalaatee. Parce que tey jii, pourquoi li ma bëgg a wax mooy nañu méfier wu ci lépp quoi, bu ñu wóolu dara, même ay genre yi nii, bu leen wóolu dara, même ki nga xam ne dafa ñëw mel ni daf lay dimbali, même professeur Raoult, bu leen ko wóolu, bu leen wóolu kenn. Professeur Raoult ñëpp a ngi naaw et tout, mais bon boobu bu leen ko wóolu, parce que mais nivaquine boobu, chloroquine boobu la moo tax ñu bàyyi woon ko, mais am na lu ci nekkoon moo tax ñu bàyyi ko. Donc bu ñëwee léegi mu bëgg ñu fajal dara, oui, mais li taxoon ñu bàyyi ko, est-ce que ñoo ngi koy sóoraale? Ah, nañu sóoraale loolu, parce que dafa daan ñun dañu am problème mu paludisme. Paludisme li mu rey, li muy rey, mais kii rey ko, coronavirus bi rey ko, coronavirus bi rey ko. Donc bu fekkee ni paludisme bi nga xam ni chloroquine boobu wala nivaquine, whatever, quinine yooyu jóge ci niim yi, ñoom ñoo doon régler problème boobu, ñu dem à un moment ñu bàyyi ko parce que effet indésirable yi ñoo tax. Mais est-ce que ñun nous aurons maintenant besoin de de delloo siwaat kii boobu, mais le problème reste entier. Dañu dellu ci fi ñu nekkoon, mooy dañu faju pour benn affaire, mais même problème mu andil ñu beneen problème bien jaru ko. Donc ñun dañu war a xool en tant que nit ku ñuul, en tant que kii. Def naa am na benn professeur bu doon Njaay xaw ma, gis naa nit ñi di ko naan way dafa def ay erreur, ay démarches scientifiques commencé. Xam nga Sénégalais dañoo bëgg nekk ay intellectuels par la force, mais déglu leen waa jooju li mu wax. Lui, c'est un Africain. Loolu, lui, il est de chez nous, mais on a toujours tendance à xeeb ñun suñu docteurs yi. Ah, bi ñuy nekk école, boo gisee, xaw ma léegi, ah, mais bu njëkk ba dafa mel ni kii matière yooyu, ay physique, ay maths, physique, matière scientifique yi, tant que prof bi nekkul tubaab, mais élèves yi duñ ko respecté quoi. Dafa mel ni oustaz dañ ko daan yëpp ndax déggul français. Mentalité boobu quoi laa bëgg wax. Donc ay temps da ngay ñëw benn prof maths physique, il faut mu nekk tubaab quoi. Te ñoom dañu leen daan tëmbal Afrique parce qu'ils sont souvent d'un niveau médiocre. Ñun genre cobaye la ñu jàppee, ah, la ñuy jëlee. Ñu ñëw si ñun, ci ñun la ñuy traîner. Bu ñu paree ba kii, ñu soog leen delloo France, ba ñu xam xaw a traîner, ñu soog leen delloo fi ñu jàngal ñoom seen doom yi. Mais ñun, complexe que nous étions, dañu ñëw ne ouais, ok, you know what, waa, mais prof noir bu nekkee prof physique dafay anormal ci nit yi quoi, parce que prof bi monsieur Dieye noir la te pourtant wallahi moo dàq jàng tubaab yooyu. Xam nga ay Cheikh Anta Diop day dem ba génn àdduna ñu soog ko reconnaître. Américain noir yi sax, noir américain yi ñoo ñu gën a xam Cheikh Anta Diop. Ah, nous avons toujours eu ce problème, xam nga. Donc c'est pas parce que benn Raoul moo wax wala benn kii, mais la Njaay la waxuma ne moom tam li mu wax dëgg la, mais nañ ci bàyyi xel, ñu liir ko. Gars yi nañu créer ay débat, ñu waxtaan ci, ah, ñu waxtaan ci carrément. Ana yeneen médecins yi? Génn leen yéen ñëpp ngeen wax ci li, parce que ñoom ñaar ñoo wax. Benn africain bu ne bu leen jël chloroquine bi kii proposé, parce que lu taxoon ñu bàyyi ko dans les temps problème la woon. Donc dañu delluwaat ci même problème. Nañu bàyyi xel ci loolu. Léegi nag, en parlant des histoires de vaccin, ñun dañu toog en 2020, ñu toog ay tubaab ñëw def seen kii naan way gars yi bi ñu leen di rey, yéen africains yi bi leen di rey, comme ni ñu defoon amérindiens yi la. Dañoo ñëw bon, ñëpp xam nañu histoire bi quoi. Dañoo jël amérindien, excusez-moi, xam nga, comprendre, dañoo jël amérindien yi. Bon, kii Boubel Astelou nee na le plasmodium commençait à résister au chloroquine. Ah, loolu la ñu waxoon. Donc tu vois déjà, y a un problème, y a un problème. Bu fekkee ni plasmodium bi, ah, excusez-moi, donc loolu c'était un problème, xam nga. Maintenant ñoom scientifique yi déjà, terme bi ñuy wax, terme yi ñuy wax ni sax, ñoom scientifique yi ñoo ko xam. Nous avons aussi des experts. C'est le prof Daouda Ndiaye. Waa ji Daouda Ndiaye la tudd, mais li mu wax, au lieu ñu nekk di ko fustiger, nañu bàyyi xel ci li mu wax. Nañu bàyyi xel, avant chloroquine, avant coronavirus, am na yeneen virus yu fi nekk rey ay millions d'Africains, am garab yu ñu doon faj. Garab yooyu, mais ñu bàyyi garab boobu parce que dafa am problème. Tey ñu ñëwaat encore parce que tey mooy fa tubaab bi ñoo am problème ak kii, ñu indilaat ñu même garab bi, ñun ñu ñëw topp ci naan wéy, mais peut-être ñoom jig na leen te ñun jiguñu, comme il l'a dit. Nañ ci bàyyi xel. Ñu ADN yi du benn milieu yi, whatever, am suñu différence yi dafa bëri ñun ak ñoom, xam nga. Donc waxuma ne moom moo wax dëgg, Daouda Ndiaye boobu moo wax dëgg, waxuma docteur Raoul moo wax dëgg, mais li ma bëgg nit ñi comprendre mooy tubaab yi dañu dellu, nañu dellu ci ginnaaw. Après révolution industrielle, après révolution industrielle, lan mooy révolution? Après les années lumière, à la renaissance ak année lumière, lan la ñu dem beneen phase bu tudd révolution industrielle. Maanaam ñoom tubaab yi, Yàlla ubbil leen, xam naa ñu bëri xam nañ histoire bi, mais c'est pas grave, mën nañ ci ñëwaat. Yàlla ubbil leen côté science, ñu développé seen boromi xam-xam yi. Après les années lumière la, xam nga, c'est boromi xam-xam yi ñëw scientifiquement, ñu commencé découvrir ay mbir d'un point de vue scientifique, ñu commencé am lu ñu naan lu ñu machinisme développé wu, ñu commencé am ay usines, ay travail en chaîne, ñu commencé di produire ay ñoom lu ñu lekk ak yooyu. Ñu commencé produire ay tamaate, ay ceeb, maintenant di ko def ci ay saaku. Xam léegi agriculture bi, ni ñuy jëlee produit manufacturé, liggéey ko ba mu nekkaat produit brut, ñu def ko produit manufacturé, loolu nangam nangam. Mais ñoom seen problème moo doon, dam leen di wax li indi ñu ñëw, ñu indi Afrique, ñu ñëw Afrique xeex ak ñoom Samori Touré, xeex ak ñoom Cheikh Ahmadou Bamba. Li leen taxoon jóg, ci loolu lañ nekk. Ok, li taxoon lan moo doon ba tax ñu coloniser ñu ba tey franc CFA beeg yooyu, li ko indi woon, right? Ci loolu laa nekk pour mu leer. Maintenant.
Xam naa ñu bëri xam nañ ko, mais peut-être am nañ benn wala ñaar ñu ko xamul, donc mën nañ ci ñëwaat. Léegi ñoom, qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañoo ñëw léegi ñu gis ni ñoom bu ñu produire ay ceeb, exemple ceeb laa jël wala diwlin, mais ñoom bu ñu nekkee 10 lañu, ñoom tubaab yi, mais seen usine yi léegi mën na produire 200, maanaam 10 la usine yi, parce que léegi machine la, machinisme bi, ah, travail bi, liggéey bi dafa gaaw léegi, machine moo koy liggéey. Développé nañu léegi, am nañu, xam nga, ñoom seen scientifique yi liggéey nañu. Maintenant léegi li ñuy wax surproduction am. Bu surproduction amee, qu'est-ce qu'ils font? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ñu ne léegi ñoom premièrement soxla nañu ay produits bruts loo xam ne mooy dawal kii, peut-être pétrole bi par exemple, pétrole par exemple, ay énergie quoi, yoo xam ne ñooy dawal ñoom seen usines yi. Léegi ensuite am ñoo xam ne dañ leen surproduction bi, ñoom dañ leen ko mën a imposer. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ñu ne ok, encore une fois ñëwoon nañ ñëw temps esclavage bii pas encore, ñu ñëw ñu ne Afrique, ñu boole ci Afrique, bon, ak ñoom Inde ak yooyu, c'est clair, ak Angleterre ak yooyu, mais ñu ñëw, ils se sont tournés vers l'Afrique encore une fois. Lan lañ def bi ñu tourné wu Afrique? Mais ñëwuñu rek imposer seen produit. Lan lañ def? Dañoo envoyé ñi ñuy wax ay missionnaires. Missionnaires yi mooy jan? Mooy église bi. Église bi lañ yónni. Ñooñu ñëw di ñu wax waxi Jésus Christ, dañ leen di delloo ci Yàlla, waxi diine. C'est da ngay film Chaka Zulu. Chaka mooy ki nga xam ne moom da doon posé waat, da leen doon dugal ci ay contradiction quoi, ne ñoom ok lii la. Xam nga ku seetaan film Chaka di nga comprendre. Xam nga ñu ñëw, ils ont del dégg histoire les martyrs de l'Ouganda. Ah merci Renoir. Kon li mu wax la, anticipation boobu mooy wax ci quoi. Ils ont tout anticipé. Renoir, merci, nante nga xam nga fi ma jëm. Donc tu vois, je veux dire, c'est de ça que je veux parler. Merci bon frère. Xam nga léegi ñu yónni martyr de l'Ouganda. Li amoon mooy dañoo yow Ouganda, ñooñu xamuñu ay tubaab, xamuñu ma suñu gis tubaab, ñu gis leen automatiquement ñu rey leen. Ay moine tubaab ñu rey leen parce que xamuñu tubaab. Ñooñu ñu def leen ay martyrs quelque part. Bon, pour résumer histoire bi vite fait, n'est-ce pas? Loolu moo indi boo déggee ay martyrs de l'Ouganda ak ay nangam nangam, yooyu yëpp loolu la woon. Mais ñooñu lan moo leen taxoon jóg au fond? Mooy missionnaire yooyu, li leen taxoon jóg mooy xool ñun ni ñuy xalaatee, xool lan mooy suñu culture, jël documenté ay mbir, yónni ko, envoyé ko ñi ko leen yónni woon. Loolu mooy première phase bi. Maintenant, il devait y avoir une deuxième phase. Deuxième phase bi lan la nekk? L'envoi des explorateurs. Explorateurs yi, lan mooy seen job? Mooy Afrique àll la déjà, nit yi fa dëkk nan la ñuy xalaatee, parce que l'arme la plus puissante entre les mains de l'oppresseur, c'est l'esprit de l'oppressé. Loolu mooy seen concept, n'est-ce pas? Donc ñoom ñu ñëw xool, explore, xool suñu géej, xool par exemple Ndar, fleuve Ndar bi ba fan ba fan la, xool montagne yi lan ak lan la, nan la fii, fan moo am ay montagne, xool terrain bi pour mu leer. Xam nga ñu ñëw xool ci terrain bi. Bi ñu xoolee terrain bi ba xam maîtriser terrain bi, ñu def seeni carte ak yooyu, ñu envoyé ko ñi leen yónni woon. Troisième étape bi ñëw mooy lan? Léegi nag xam nañu ni ñuy xalaatee, xam nañu terrain bi nu mel. Troisième étape mooy ñu envoyé des explorateurs. Boobu nag la ñuy yónni ñoom Faidherbe. Ñoom Faidherbe bi nag, boo xoolee ñun suñu mag ñëpp, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ñi fa nekkoon di xeex, ñoom kii ñu, mais ay résistants la ñuy wax. Ils ont résisté. Xam nga, on parle de résistance. Ay résistance ñoo am. Nga ñëw, lan mooy résistance? Ñu attaqué la, nga résister. Donc dañ leen a attaqué, ils ont résisté, ils ont essayé de résister. Mais ci biir loolu dafa bëri woon ay traîtres suñu biir, parce que lu tax mu yomboon ci ñoom mooy jamonoy esclavage bii pas sax ay gouvernement ñoo yónnee, mais avant loolu jamonoy esclavage ay pirates ñoo yónnee la ñu yónni woon. Ñooy pirates ñoo doon ñëw, ay bandi salté, noonu laa koy tuddee. Bandi salté yi ñëw, ñu esclavage, réduire tout un continent à l'esclavage, dundaloo ñu esclavage pendant 400 ans. Mënul nekk fekk ñun dimbali wuñ leen. Donc y avait même jamono jooju, y avait des Macky Sall chez nous, y avait des Senghor jamono yooyu, y avait des Abdou Diouf, y avait jamono yooyu biir Sénégal. Donc noir bi moo doon jaay. Am na nag ñu bëri ñuy bañ way les certains, mais la réalité est que there is no way, c'est pas possible que ay pirates ñëw. Mais ñoom bi ñuy coloniser, ils ont eu besoin d'envoyer des missions et des explorations. Mais ñun noirs yi, suñu problème moo doon man ak yow dañuy bokk benn gel, Xam nga, ay Aïda Ndiaye, maa ngi yow dañoo nopp Aïda Ndiaye, ma seex ni gars kii Aïda Ndiaye yow la gën a nopp, ma piégé la, jaay la tubaab bi. Nga de ko ne benn kii roi bi ñëw ne prenez-le et vendez-le, loolu la roi yi daan def, xam nga. Donc c'est ça en fait, c'est ça. Léegi nag stratégie yooyu ñu doon dawal, vous pensez que plus tard, après Deuxième Guerre mondiale, mais mbir yi dañoo changé. Après dañ ñoo gëmloo ni ñoom ñoo ñu sut, ñoom ñooy tubaab yi, ñoom ñoo kii far. Hitler ñëw, li ñuy koy woowee ci langage de la rue, Hitler ñëw kalatel carte gi. Hitler bi mu ñëwee la lépp kalaate. Pourquoi? Parce que daf leen humilier ñoom Français yi, ba ñoom Pétain sax mujjee rallier et tout, n'est-ce pas? Donc mu am ay résistance, ziar Mamadou Bari, xam nga, am ay résistance, ñoom De Gaulle dem BBC côté Angleterre, whatever, xam nga, bëgguñu dugg si trop ci kii yooyu. Donc ñoom ils ont résisté, xam nga, ils ont plutôt kii bi mu ñëwee, Hitler bi mu ñëwee, Hitler moo yàq mbir yi pour ñoom, parce que suñu maam yi bi leen Hitler sooy, ils avaient besoin de jël suñu maam yi yóbbu leen pour ñu jàppale leen ci guerre bi. Mais bi ñu demee jàppale leen, mais tubaab bi mbuxsu la gaay, mais tubaab bi lim ñu doon gëmloo ñun suñu dëkk dafa am ay réalité, ay chef la, ay y a une structuration buy tax, xam nga, dañu naan doomu diw demal, xam nga, doomu mbaccube yi par exemple, comme jaam yi par exemple, seen doom yi la ñuy yóbbu guerre, wala kenn ku ñu yóbbu, ñu fexe ba piéger la. Am na ñoo xam dañ leen piéger ba boole leen tubaab yi ñu dem guerre. Noir yi ñoo ko doon def. Am na si ñoo xam tamit volontairement, comme ñoom Mame Maodo Malick, dañoo jël seen doom guraawul, parce que c'était parce que par rapport ak, bon, loolu c'était une autre histoire. Mais les gens kii nañu par rapport ak ay discours yu leen di tegal, peut-être ñoom ñu gëm ko, ñu envoyé seen i doom wala dara, n'est-ce pas? Léegi ñoom, comme que affaire bi kalaate na, c'est tubaab la bi ñu ñëwaatee, qu'est-ce qui s'est passé après? Bi leen ci Américains yi génnee et tout, ñëw après ñu gagné guerre bi, right? Directement ils commençaient à parler d'indépendance. Ñu indi benn système bu tey bu bees bu tudd lan? Néocolonialisme, c'est-à-dire une nouvelle forme de colonisation boo xam ne dañu jël les fils des nègres comme ñoom Senghor, ñu jël leen léegi ñoom ñoo leen di remplacer, mais nañ bàyyi quelques gouverneurs affaires yooyu, mais ñoom Senghor ñooy gérer léegi, ñoo leen di gérer, parce que peau blanc, peau noire, masque blanc, whatever, xam ngeen histoire bi, right? Ah, on les appelle des renégats. Ñooñu ay renégats lañu, xam nga. Ñoom après ñoo fi nekkal tubaab bi. Mais nag moment boobu suñu maam yi ñu bëri yeewuñu, ah, ñu ko mel ni Senghor ñëw nax leen, nax leen ci lu bëri, jaxase leen ak par exemple sëriñ si, mu jaxase leen ak ku mel ni Mamadou Dia, xam nga, ku mel ni par exemple Aimé Césaire, Senghor moo ko colonisé, mais bi mu réaliser prise de conscience, moom beneen définition la am ci négritude bi ñuy wax ay l'ensemble des valeurs de civilisation du monde nègre. Moom beneen concept la ci am, pas négritude senghorienne bi, moom dafa indi césarienne. Pourquoi? Parce que Senghor moo colonisé, mais dafa dem ba ci bi ne gayen bi mooy loolu. Senghor bi muy nax foofu ay sa Guinéen mon congénère, ay bi muy wax ay di défendre ay Camara Laye, Camara Laye, comprendre nga, ñoo xam ni bon, c'était des intellectuels yoo xam mooy loolu, n'est-ce pas? Donc tubaab yi bi ñu ñëwee nouvelle forme de colonisation, vous pensez maintenant qu'ils vont comme avant di yónni indiwaat même mission yi ay église bi comme ils avaient fait avant? Non, dañu changer, indi président yu bees. Maintenant dañu ëndaale beneen élément bu bees ci biir loolu, benn élément boo xam ni bi ñu emprisonné Cheikh Ahmadou Bamba Gabon, bi ñu ko exilé, élément dangereux boobu bokk na ci ñi bind lettre, mu bind lettre tubaab bi pour ñu libérer Cheikh Ahmadou Bamba. Ndekete élément boobu personne la, xam nga nu mu tudd? Kooku mooy Blaise Diagne, moo dugal franc-maçonnerie biir Sénégal. Blaise Diagne moo introduire franc-maçonnerie, ci moom lañ ko jaarale pour mu dugg biir Sénégal. Xam nga, tey tuddee nañ ko ay lycée Blaise Diagne, ay avenue Blaise Diagne. Xam nga, il se cache dans la lumière, n'est-ce pas? Ñoom léegi bi ñu ñëwee ay Blaise Diagne, léegi maintenant y a colonisation bi côté économique, côté kaañ pour régler. Bu leen fàtte révolution industrielle li ma commencé, right, mooy régler ba tey gis ngeen CFA bi. Mais beneen côté bi léegi nag yaa li ñuy woowee société secrète yi nga xam ni ñoom dañoo ñëw ne ñoom les éclairés, les éveillés, les super éclairés. Xam nga, ñooñu ñoom ñooy wax ay francs-maçons yi, mooy société secrète yi. Ñooñu différence bi mooy, xam nga lan, par rapport ak ñële? Ñële bu njëkk ba dañu ñëw ay histoire de couleur de la peau la, man tubaab laa, yow noir, dama la xeeb. Mais ñi bees ñi affaire de réseau la, affaire de lobby la.
Benn tubaab mën na ñëw, Tanor, maanaam Tanor Dieng, kenn ci gars yi, bon, dama wax noonu, dama jum, xam ni wala kenn ci gars yi ñëw nekk chef am dans les réseaux, dans les sociétés secrètes. Yaa ngeen dégg ay Lions Club ak fa depuis bi ñu nekkee xale ba léegi, ay Rotary Club, kan ak kan ñoo ci bokk xamoo ko. Da nga daan gis rek Sénégal y avait des boss, ay pas boss yoo xam ni maam Abdou Aziz Dabakh def na ci sortie, n'est-ce pas? Donc deux problèmes la ñu am. Yaa France bi nga xam ni dafa soxla suñuy ressources pour dund, mais y a aussi ci biir loolu beneen mooy almala. Almala mooy li ma la wax, les notables, ñi nga xam ni Masih Dajjal la ñuy joobal wala Iblis bi la ñuy joobal. Donc ñun ñaari problème yooyu la ñu am, te ñooñu noonu ñoom amul frontière. Boobu bi bu mujj bi sax moo gën a bon, amul frontière. Amul frontière, pourquoi? Parce que ñooñu seen frontière du ay comme li ñuy kii ay Sénégal, Mauritanie, non non, ñoom seen frontière mooy lobby la bu ñuy wax le mondialisme. Ñoom tey jii ñoom ñoo indi, ñoom ñoo bokk ci concept mondialisme. Waxuma mondialisation de, wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo njëkk kii mondialisation, parce que moom ci alamin bi lañ ko yónni, du dëgg. Donc du mondialisation mais mondialisme bi, isme bi. Donc ñooñu ñoo nekk derrière, ñooñu ñoo gën a dangereux. Ñooñu loolu lañ njëkk a def, ils créent des guerres, te ay guerres la ñuy créer déjà pour Yàlla waxoon ne doomu aadama yi ci Alxuraan bi, mais Iblis bii seen ennemi la. Lan la Yàlla def? Yàlla créé mam aadama, mu ne ko, mu woo malaaka yi avant ñuy créer aadama, avant ñuy créer mam aadama, mu woo malaaka yi, mu ne leen damay créer benn xalif, benn vicaire pour mu gérer la planète Terre. Maanaam kii mooy nekk chef planète Terre, mooy nekk moom la ñuy jox intelligence. Xam nga nit moom mooy jël, parce que tey jii ay safara, animaux yi bu ñu ko gisee dañu daw, mais ñun dañu master safara, ñun dañu master garab yi dagg ko def ci ay néeg, ñun dañu ñëw fexe affaire yi nekk si nature bi. Ah, ñun par rapport ak ñeneen ñuy compo, ñeneen ñi nga xam ñoom lañ nekkal ci nature bi, ñun ñoo am doolewu jël kii bi créé ci benn caméra par exemple, ñun ñuy wax, ñu may wax ngeen dégg wala dara. Ñun ñoo ñu may loolu, ñun ñoo intelligent à ce ñun lañ jox intelligence. Yàlla wax loolu, mais kañ la ko wax? Parce que ñu bëri boo leen laajee, mais boy, la moo tax gain Adama ak Awa ñu génne leen àjjana, boy, ñu ne parce que dañoo lekk pomme bi, dañoo lekk pomme bi moo tax. Xam ñëpp loolu la ñuy wax. Da gis américain yi sax evil, evil, Eve, evil, ci Eve lañ ko jëlee, dañ ne Awa moo influencé Adama ba Adama de ko Awa ci evil bi ci moom la jaar, comme comprendre li ma wax. Donc moo tax ñu tuddee Eve jóge ci evil, evil jóge ci Eve, right? Donc pour dire que histoire boobu la ñu gëm, mais ñun jullit yi surtout Baxara, Yàlla dafa woo malaaka yi, mooy leen damay créer xalif, mais waxul pour janna, dafa ne xalif pour la planète Terre. Donc Adama était destiné à la planète Terre. Ba pare Yàlla ne malaaka yi bu leen fàtte, xam naa li ngeen di feeñal ak li ngeen di nëbb. Moment boobu Yàlla xam ne ni Iblis mii du sujjootal Adama. Après mooy wax ak malaaka yëpp, mais xalifatul ard, waaw, jaay sa waa ji benn naseer easy i, xam nga, xam naa yaa ngi dajeeku, mais donc loolu la wax. Mu ne léegi li am mooy comme que Yàlla nee na Adama pour planète Terre la, mais lu tax mu koy jaarloo àjjana? Mais c'est pour mu expérimenter dara de quoi Iblis est capable. Pour maintenant, ah, Adama soit sûr et Awa soit sûr et certain que cet être-là, ce jinne-là est votre ennemi. Du leen ko wax rek mu yow bañ na leen sujootal, ok, mais seen ennemi la. Mais ennemi boobu tamit, amin, dafay jël, parce que après plus tard da ngay di gis day taxaw naan Yàlla defee Yàlla naan nit ñi daa ci la ay disciples. Mais def naa suutul Isra, sama maître Diouf Mamor, def naa suutul Isra, right? Yàlla moo ngi naan, bu ñu ko kiyee ci en français, dafa naan jëlal sa cavalerie ak sa infanterie, ñaari corps yu différent la wax. Mu ne Iblis sa cavalerie ak sa infanterie, parce que Iblis dafa naa lay attaqué ci kanam, ci ginnaaw ak left ak right. Mu ne sa cavalerie, muy wax ñaari. Donc y aura des gens yoo xam ni ils vont être des disciples de Iblis parmi les humains. Avant loolu Yàlla ne descendez sur terre, bi jël bi ñu kiyee ba pare, Yàlla jox Aadama kii bi mu ko jox, mu ne descendez sur terre ennemis les uns des autres. Loolu la décret divin la, force dañu nekk ennemi. Ennemi bi mooy lan? Le bien ak le mal. Ñaari camp yooyu ñoo am, le camp ba xaq ak baatil, le camp du bien ak le camp du mal. Donc cela ne pas dire, cela veut dire que ce sera pas seulement Iblis mooy nekk suñu ennemi. Ami, y aura des humains yoo xam ne dinañ dem ba mujj nekk ay taalibe Iblis. Iblis nag depuis le début destruction être humain yi la bëggoon.
Léegi lan lay def mooy, mais day créer ay guerre, guerre deuxième, première guerre mondiale, pour na nit ñi dee par million. Mais day def, Yàlla def ko test pour nit yi. Xam nga, bu paree loolu, xoola ay góor yu bëri ñooy juddu. Guerre yi, saa yu guerre mondiale jeexee, saa yu guerre mondiale jeexee, ñaari point, gis nañu jigéen ñi bu ñuy jur, Yàlla day def ay góor ñooy gën a judd, parce que góor ñi ñoo demoon guerre, góor yu bëri manqué na. Yàlla di wane lii test la woon tamit pour vous autres les humains. Xam nga, donc Iblis am ay taalibe ci jinne yi, moom nga xam fa la bokk. Jinne yi tamit am na ay jullit, am na ay juif, am na lépp, xam nga, mais am ay taalibe ci jinne yooyu, mais am ay taalibe si nit yooyu. Maintenant taalibeem yooyu, deuxième guerre mondiale, am na si ñoo xam ne dañoo ñëw yenn famille yi, bëgguma tudd famille yi, xam ngeen famille yi may wax, ah, xam ngeen ñi nekk Sénégal di gérer ay yenn ONG yi, ñooñ ci famille yooyu lañu connecté, n'est-ce pas? Ces familles là pourtant ñoom nee nañu ay zioniste lañu, ay sioniste lañu, ay juif lañu, mais pourtant ñoom ñoo financé Hitler. Hitler di exterminer juif yi pour indi benn nouvel ordre mondial, parce que après loolu danañ ubbil ay buntu ñu delluwaat fële seen affaires yi mën a kiyaat. Te pourtant même ñooñu, mais ñooñu ils se cachent dans la lumière. Léegi nag, comme fi ma commencé pour rappeler révolution industrielle nu mu demee woon et tout, est-ce que vous pensez vraiment que ñoom ni ñu defoon exterminer indiens yi, nu ñu defoon ak africains yi, jox ay indiens yi ay couverture yoo xam dañ ci def ay feebar, ay virus yoo xam pour exterminer leen, vous pensez que en 2020 même stratégie bi la ñuy indi? En fait, li ma fi wax yëpp, c'est juste pour vous dire, pour rappeler que est-ce que 2020 tey ñoom nit ñu naxee woon démb, ñoom noonu la ñuy naxeewaat? Non. Li ñuy wax caga kenn du ko nax, bëgguma dugg ci kii bi, dafa ñaaw, bëgguma ci wax, mais xam ngeen fi may waxee, xam li ma la wax, kenn du ko nax ñaari yoon, whatever, right? Donc c'est sûr que stratégie yu bees la ñuy indi. Sans que Astel wax na ko, anticipation yi. Mais kan mooy dugal ay des histoires de vaccin instant bi naan africains yi bu ñu leen indilee vaccin bañ leen, ñu ne Raoul, professeur Raoul fan la ko waxee, ay bind rek ngay gis naan ba vaccin wu waa jooju Bill Gates, vaccin yéen a koy gis muy daw ci kii. Mën na am bii pa ci comprimé bi la ñu def li musiba bi. Dama ni mën na am nag laa wax, bii pa ci comprimé bi la ñu def musiba bi. Ñooñu ennemi français lambda bi lañu, ennemi américain lambda bi lañu, ennemi peuple anglais bi lañu. Ñooñu élite la, ay élite lañu, mooy ñu ma leen wax sax notable yooyu léegi dañoo connecté wu au niveau international, nekk ay taalibe Iblis. Donc vaccin yi ñuy wax, il faut ñu def ci très attention. Gars yi bu ñu ñëwee ñun ñu ut benn néeg, ñu ne dañoo war a dugg ci néeg X, ñun bu ñuy war caabi bi day fekk ñoom ñoo ngi ci biir néeg bi. Mooy anticipation yi ñuy def. Donc ñun il faut ñu bàyyi ci xel buñ ñu piégé waat ci ay, you know what I'm saying, ay affaire de chaque fois ñu ne xool Sénégal ñaata africain ñooy tàcc professeur Raoul, jaajëf waay. Mais mën na am ci chlore Raoul, mën na am il est avec eux. Dama ni mën na am, mooy ñaaw njort bi laay wax. Xoolal code science day ñaaw njort. Il faut ñu ñaaw njort ci lépp parce que nous avons devant nous suñuy ennemi. Gars yi mënoon nañ ko éliminer bu yàgg. Gars yi bu ñu ko bëggee éliminer, gars yi instant bi dama leen wax li gën a dee. Ñoom am nañu, xam nga drone yi ngeen di drone, ñoom am nañu drone yoo xam ne ay yoo la, yoo nga gis benn yoo di naaw, ndekete robot la. Ci wee yi la ñuy def poison, xam nga li ma la wax, ñu dem rey ko vite fait. Loolu du problème si ñoom. Moo tax ma ni bu leen wóolu kenn. Léegi nag pour ñu am alternative ci loolu mooy ñun am na lu ñu Yàlla may, am na lu ñu Yàlla may, am na nit yu set. Xam nga Sénégal am na ay sëriñ, mais am na ay nitu Yàlla aussi. Y a des familles ñoo xam ni famille Sëñ Touba lañ jóge wala famille El Hadj Malick, mais y a des gars X Y ñoo xam dañoo sell. Xam nga am na ñoo xam Yàlla daf leen rus, comme am na benn saxaaba bu tuddoon Albara radiyallahu anhu. Ñu ne Yàlla mu wax histoire, moom mooy kamikaze la woon, moom mooy bu ñuy wax moom mooy kamikaze saxaaba yi. Albara moom moo doon ñëw, moom la Aboubacar radiyallahu anhu bu daan yónnee armée, Albara buy rejoindre benn armée da koy booleeg benn lettre ne bu leen ko jox benn poste commandement, bu mu gérer commande, bu mu commandé kenn, parce que boo commandé armée bi ñëppay dee. Mais la moo la particularité Albara moo doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa ni Foo ko gis nag, am na ci yéen koo xam ne dafay jaxasoo, foo gi yëre yi day tilim mu kii, mais Yàlla bëgg na ko bëgg boo xam ne lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla daf ko koy may. Moo tax Xaadisiya moom moo ñaan bi ñey yi ñëwee, ñu leen indee ay ñey ba ñu rey saxaaba yu bëri dee fa, mooy contre Perse yi. Albara moo ñaanal saxaaba yi jour boobu. Après moom mu ñaan nekk shahid ci guerre boobu la dee. Donc loolu dafay am ci aduna bi, nit yu mel noonu. Bu ñu concentré aussi na gars yi ñaan Yàlla. Yàlla mu ne duwaaw moom mooy arme musulman bi ak nit bi sax, képp ku gëm Yàlla, duwaaw, ñaan Yàlla, chrétien bi ak ñëpp, duwaaw mooy sa arme. Donc ñun doole boobu loolu rek la ñu am, dañoo faible, amuñu sax lu ñu gérer confinement. Gouvernement dañu naxee ay couvre-feu parce que amuñu, yoruñu. Donc lenn mooñ si mën a génne ennemi bi bëri na doole, bëri doole boo xam ni ah même tey dañu toog tey nga gis nit ñi, ñun ñu toog di wax ci franc-maçonnerie, nga gis ñu bëri toog di wax ci franc-maçonnerie. Lépp loo wax ci franc-maçonnerie ñoom ñoo la ko wax. Lépp lu si nit toog mosoo fa dugg, mosoo, lépp loo fa wax ñoom ñoo la jox kii bi. Mais dafay fekk ñoo ngi boutique Bamba, ñu jox la kii zal fir quoi, comprendre nga ma Tali Diallo lañ lay jox kii bi signal ne la maa ngi ndekete ñoom ñoo ngi ko ñu kii Moïse Gaye, n'est-ce pas? Donc ñoom chaque fois dañu ay lu ñu naan clignoter gauche pour jaar pour nax ñu quoi. Moo tax ñun il faut ñu vigilant ci loolu. Dañoo xam te ñun xamuñu leen. Ils sont avec nous, ñun xamuñu leen. Ñoom xam nañ nu ñuy xalaatee. Ñun nag dañu toog naan waaw franc-maçonnerie bi lii nangam nangam. Ñoom ñoo ngi ci yeneen programme yoo xam ne xam nga pour lan la, pour 2045. Ils sont aussi en avance. Damay jox exemple nii refli quoi, ak exemple. Donc ñun bu ñuy xalaat nañuy xalaatee loolu. Man damay wax côté ñaaw njort bi, l'islam bëggul trop ñaaw njort, mais tamit dañu war a suñu mind. Ennemi bi xamuñu kan la, il se cache dans la lumière. Donc bu ñu gëmloo affaire vaccin, ñun noirs yi ñoom ñoo moom médias yi aussi. Médias yi ñoom ñoo ko moom. Facebook bi ñuy waxee nii ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko moom. Musique industrie bi ñoom ñoo ko moom, cinéma bi ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo moom lépp lépp. Donc ñun li may wax nii ñoom xam nañ ko. Mais xam nga lu tax ñuy wax? Dañ ne ok Yàlla au moins Yàlla moom dinañu jag, dinañu garder. Loolu kese moo tax ñuy wax, mooy dañoo wóolu doole Yàlla. Mais tamit il faut ñoom ñu def, ñoom ñu continuer di def, parce que bu ñu deful li ñuy def, mais Imam al Mahdi nu muy ñëwee pour def mission moom tamit côté guerre, muy ñëw guerre bi, mais il faut ñoom ñu def pour ubbil bunt Imam al Mahdi. Kooku tamit dafa am mission. Isa ibn Mariam dafa am mission, Jésus. Donc ñoom il faut ñu def li ñuy def pour loolu mën a nekk. Tant que defuñu ko du am. Donc ci part de game bi la bokk, ci affaire bi ci la bokk quoi. Maintenant ku nekk da ngay jéem a tirer ton épingle du jeu. Mooy lan? Ku nekk situation bu ñëw, Yàlla, gars yi dañuy dof-doflu, xam na di jaay defa ni ñoom la. Yàlla moom rek mooy le meilleur planeur. Mooy yow jullit bi loo ci def. Ñoom bu ñu defee seen musiba ba pare ñëw teg ko, jullit bi loo ci def pour yee nit yi, pour xeex leen ak sa làmmiñ wala nga def ci yow leen da ngay wut ay tiyaaba yoo demee àjjana, parce que at the end of the day àjjana ak safara rek moo fi nekk. Nazir ak Bachir rek a fi nekk, Bachir ak Nazir, àjjana ak safara, n'est-ce pas? Donc ku nekk da ngay essayer tirer ton épingle du jeu. Loolu nag donc ça nous interpelle tous. Mënuñu toog croiser les bras. Il faut ñuy communiquer, il faut ñuy te nen rek lañ ko mën defee mooy suñu borom na kontaan. Nuñ ko mën defee mooy nañu fexe ba absolument, je dis absolument, même bu coronavirus amul, ñu nourrir pauvres yi, ñu amul lu ñu lekk. Yàlla moo ni xoolal, dee leen jox pauvres yi ñu lekk, dee leen dimbali pauvres yi. Mënuñu ñëw ne nii waay boy julli naa ba pare gayen te faale woo pauvres yi. Il faut ñu respecter parents yi. Ay Yàlla dem leen xool sutul Isra, nga xool Yàlla mu ne jox nañu ay kii, surtout mooy le voyage nocturne. Yàlla jox nañu fa lan la ñu war a def ci lu bëri loo xam ne il faut ñu respecter ko d'abord. Léegi nag bu ñu defee loolu daf ñuy yóbbu ci ñuy waxtaan, ñu bokk même niveau bi ñuy waxtaanee. Donc lan lañ siy jëlee? Mais ay tiyaaba lañ siy jëlee, parce que ñaar rek ñoo am, encore une fois, safara ak àjjana. Donc ñoom li ñuy def il faut ñu def ko, il faut ñu def ko. Keroog maa ngi leen di wax fii benn aaya jàllu sax may, parce que loolu beneen tangente lay nekk. Mais anyway, pour rek ngeen comprendre gars yi, li ma bëgg wax daal mooy ouvrez l'œil. Seen affaire vaccin yi ñuy wax, def leen ci très attention. Nous ne connaissons pas, xamuñu qui est Raoul. Il est médiatisé aussi.
Il est super médiatisé, nous ne le connaissons pas. Médias yi ko médiatisé, ñoom ñoo moom médias yi, ces sociétés secrètes là, ñoom ñoo ko moom. Donc waxuma nag 100 %, mais l'essentiel, chloroquine bii mu indi, damay delluwaat ko, chloroquine bii mu indi, ah, il faut tamit ñu xoolaat ko. Donc li ñuy def mooy nous lançons un appel aux experts africains ñi nga xam ci milieu médical bi la ñuy liggéey. Bu ñu ñëw war a ñëw jaajëf waay rawul, non, analyser leen ko par rapport ak nègre bi son naa yéen a ma gën a xam quoi, loolu yéen ay professionnels yi, mais il faut ngeen wax ñu ñun exactement. Ba pare yéen il faut ngeen approcher mais médecine traditionnelle bi aussi, ñi nga xam ne dañoo am xam-xamu xob. Dama leen di wax bi gën a kii, am na benn jour sam benn xarit, ñoom Leuz ñoo ngi ci biir, gis naa leen, ñoom Zal, xam ngeen ki may wax, right? Fàtte ngeen bi tànk bi mu dëggee, am na lu mu dëggoon, tànk bi yàqu. Suñu benn xarit, tànk bi yàqu yàqu bu doy waar, mais li ci doon génn ci dëtt kenn mënu ko comprendre. Gars yi naan dafa dëgg kort ak nangam nangam, mais paa bi ko faj, benn paa Pël Fuuta bu nekkoon foofu Biafra, mais bi mu koy faj, mais moom li ma expliqué, paa bi saafara la ko jox, mais boole ko ak ay reen, comprenez? Donc saafara dafa am lu mu bind ba pare boole ko ak ay reen, mu teg ko ci affaire, parce que piqûre nañ ko, yóbbu ko hôpital, piqûre ko, amul lu docteur yi deful, affaire bi bañ a bënn. Moom benn instant dee moo ko gënaloon à cause de la douleur. Mais pas boobu fan la jëlee xam-xam boobu? Mais dafa jël ay reen boole ko ak saafara, ñu diw ko ci affaire bi toj, loolu moo ko sauvé. Donc ñun tamit am na lu ñu Yàlla may, mais donc nañu xool dans les villages yi, gars yi def leen seen listixaar, Yàlla won leen whatever, xaw ma lan ngeen di def yenn seen secret yi. Mais ñun lii mooy une opportunité, c'est une opportunité pour montrer au monde que l'Afrique existe. Parce que ñii di wax ay combat de ay panafricanisme, afrocentrisme, maintenant c'est le moment pour au moins montrer à l'Occident que nous existons en tant que groupe humain bu am ay particularités. C'est une opportunité pour nous exprimer, parce que avant ñoom ñun dañ daan faju. Dama leen di wax ñoom xoolal ñoom, comme ni ko sama professeur Fall di waxee Pofrima, ñoom Descartes, pas Descartes, je dirais ñoom Thalès, ñooñu seen ñoom Pythagore, mais Égypte lañ daan ñëw ñu leen di jàngal. Xam la lañ daan defloo? Mais dañ leen daan mindaanu loo, dañuy ñëw yenn root bay bëgg a dee avant ñu leen di jàngal quoi que ce soit. Jàppale root loo leen, dama ni liggéey loo, bale loo leen, def leen loolu ay travaux yu doy waar, galère loo leen, soog leen jàngal tuuti. Et ça se passait en Égypte. Moment boobu Égypte boobu xam nga ñan la woon? Ay nit yu ñuul kukk la woon, ñun la woon. Donc am na lu fi nekk, am na lu fi nekk. C'est juste que après dañoo bàyyi Yàlla lim ñu jox, ñu topp, ñu commencé jaamu ay la jëraa, ñu commencé bokkaale Yàlla. Léegi nag musiba bi dal suñu kaw. Maintenant pour ñu amaat loolu tamit ci tawhiid la mën a amee. Tawhiid, le concept de tawhiid, noonu la ñu Yàlla di delloowaat suñu doole ñun les noirs. Ay microbes yi nekk mujj nekk ay détails. Mooy la nañu bàyyi bokkaale Yàlla bi. Bokkaale bi dafa bëri. Tant que bàyyi wuñu bokkaale Yàlla bi, wallahi beneen peuple dina ñëw dominer ñu. Yàlla wan nañu ko ci Alxuraan bi, bani Israël bi ñuy kii amal xayit yi, mooy ñoom Goliath ak yooyu, dañu ñëw dominer leen. Waa Iran ku ñëw gaayen jàpp damm seen mosquée yi, créé leen. Gis ngeen ko, gis ngeen, jàng ngeen ko ci Alxuraan bi. Xam nga, humilier leen. Ñaari peuple yu vivre l'esclavage, ñaari peuple yu mag yi, peuple noir la ak ñoom. Te yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na Moussa alayhi salaam, yonent Yàlla Moussa nee na ku ñuul ku la woon, noir la woon. Am na lu nekk si ñun, am na lu ñu Yàlla may, mais chaque fois tubaab yi rek, tout le temps ñoo ngi topp ci ginnaaw tubaab yi. Mais pour lan? Ah, nañu commencé xool à côté de nous, yaa des kii. Léegi nag nit ki da ngay ñaan guidance Yàlla, yaa Allah guidé ma, Allah guidé ma, parce que lan la? Découverte moo fi am, lépp a ngi fi. Même kun fa yakun bu ñuy wax naan Yàlla danaan soit rek affaire bi nekk, non, du question soit mu nekk, manifeste toi la. Affaire yaa ngi fii, Yàlla xalima la créé lépp ba pare. Donc kun fa yakun, c'est manifeste toi, fëlal fëlal la quoi, mais c'est pas nekkal soit mu, non, du la lañ ko war a traduire. Donc Yàlla lépp a ngi fi. Maintenant ki muy guider pour mu dindi mbalaan bi nga xam ni moom mooy yor vaccin wu coronavirus bi, ki muy guider, il faut nga ànd ak tawhid, parce que tubaab yi ba tey ñoom li leen Yàlla may lépp tamit dafay am ay effets secondaires.
Ñoom li leen Yàlla may yëpp, même garab yi leen Yàlla may dafa am effet secondaire, dafa am effet indésirable. Donc ñun dañ daan am ay garab yoo xam ne dañ lay faj, mais dañ lay sax fajaale leneen. Dañ la naan garab bi, seetlu leen bu baax, ñun suñu médecine dañ naan kel dina faj coono, dina faj, dina raxas biir, dina def lii, dina def lee. Ñu ne la par exemple laaj dina def lii, mais tout le temps du nekk ay effet indésirable de, mais dañ lay wax ay propriétés yu doy waar ci affaire bi. Keroog dégg naa Oustaz Omar Sall, fajkat la, fajkat la, xam nga fajkat la, parce que du fajkat normal nii kese ah, mais dafay faj sax ay ñi nga xam ne jinne yi dañ leen jàpp. Da ngay xam ni loolu am na rapport lu tax jabaram bi disparaître woon, ngay xam ni shayatin yooyu ñoo ko def. Loolu yàgg na. Xam nga ñun ay jaataar naabe lañu. Xam nga suñu maam yi dañoo xam gaa yi, ay borom xam ñoo jàngal suñu maam yi, ñoo jàngal ñoom Thierno Mountaga Tall. Bi nga déggee jinne ji jaataar, ah, boo leen dégg ko yéen alpulaar yi, ñun ay jaataar naabe la, xam nañu monde boobu quelque part, n'est-ce pas? Mais fajkat yi, xam nga ñun dañ daan ok gars yi, ba maa ngi jégalu de, il faut ma dem ah, parce que dama am benn urgence. Maa ngi jégalu nag, wax dëgg Yàlla. Donc pour rek wax ni nañu bàyyi xel ci vaccin yi, nañu bàyyi xel ci fake news yeeg yooyu, loolu rek laa bëggoon kii. Maa ngi jégalu nag, wax dëgg Yàlla, lii extrême urgence la. Maa ngi jégalu bu baax, waaye il faut ma dem. Jërëjëf.